Laa loolu ñu sant sëñ Mourtada Fall bi, nuyu ko ak waa dëkk bi yëpp, nuyu sëñ Jili ak bokkam yi fi nekk yëpp, di am mbégte ci lii nag, lii ñu taxawal ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëñ Abdou Lahad, te sëñ Jili mi taxawal ko muy lu am solo. Sëñ Ahmad mi itam war koo taxawal ci fan yi ci Mboro, muy liggéey bu rëy boo xam ni ku ne war na leen cee roy, ndax widd bi amoon dafa tax ñu remplir ko ak i po ak i caaxaan, te loolu su dëgg feeñee rek yooyu da daal di tuxu. Moo kon moo tax yu mel nii ñu war koy def saa su nekk, ndax ku jëlatul bind war a nafar, te dundu gaa yu baax yooyu nag di ko nafar, di ko fàttali mbooloo mi ak xale yi dafa baax. Fi mu toll caaxaan yi bari na, te sëñ bi lim def lépp njariñ la. Sëñ Tuubaa day njariñ lu ànd ak lor, te léegi nit ñaa ngi koy topp di loro. Kon nag war nañoo seen seen bopp an lan moo ko waral. Bërki démb boo gisee may wax di bërki démb damay dem kàbb gay am benn téléphone Espagne téléphone ma ni ma dafa am ku faatu léegi de, ku tudd Saliou Diop, koo xam ni kañ ko tuddee baayam sama turandoo la daanaka li ma bëgg a wax, ndax mook baayam ñoo bokk ndey ak baay. Mu ni dafa xëy julli fajar jiite waa kër ga, daal di leen li sëñ Saliou def ci man da ngeen ko gis, te ma nga nekkoon xale buy jàng ba nekk université. Bi mu xëyee di jàng yi dem ba ca école ba mu tegab saagam dem dugg ci géej, kon kooku dafa xaru. Ku ne xam ni sëñ Saliou digalu ko. Kooku nag bëgg daal ni ma ab jàngkatu xasida dafa daan jàng xasida nangam nangam fonk xasida yi ku sëñ bi may la. Ma yaakaar nag xasida du lor kenn. Nit ñi def nañ ko sëriñ sax léegi. Dëgg la, sëñ bi nee na xasaayid yi qaa'imatun maqaama cheikhin muraqibin yahul maqaama, xasida yi taxawee noonu. Waaye man damaa yaakaar ni yay taxawee noonu mooy yalay digal ak a tere. Lu mel ni ay masaalik ak i jawharu nafis ak i tasawudu subaan ak i muwaahibul xudus ak i tasawudu saxaar, xaj na yooyu nga xam da lay digal ak a tere. Kii dana la jàngal ni ngay jaamoo Yàlla, kii di la jàngal ay teggin, kii di la jàngal ak tasawuf, yoon woo ku ci soo mën a àgg suñu borom. Kon yooyu duñ lor kenn te day digal ak a tere. Xasida yii nag man de gis naa Sëñ Abdou Lahad daana jàng bis set 3000 way, di jàng 20 isib xasida. Sëñ Saliou di kasaalika ñoo ma gën a jege ci comme kii la jur kiliyaat, te xam naa li ñu daan toxe mën naa koo leeral. Te bi fi seen waaju jógee di sëñ Moudou Moussa lañ topp, te ñoo bokk baay def ko sëriñ, te teewul ña nga woon ci loolee, te ak doomi leer lañ ci wàllu gu ne mosuñoo mooy Yàlla. Kon ñooñu nag di ami sëriñ masa nun ñi nga xam duñ dara. Waaye léegi da ngay gis gone gu ndaw gu yëkkati xasida def ko sëriñ naan àgg naa ci suñu borom, te Alxuraan dañu falaa tuzakku anfusakum. Gone bu juddoogut bëgg a àgg na muy jafe mënta nekk. Kuy ruuj ak kuy formank bokkuñu. Kuy ruuj cib coono dong la jëm, kuy formank cib noflaay léegi mu la. Kuy ruuj nag boo ko ñaanee gerte gu tooy loo ko may ndax amu ko, mbaa da koy sàcc. Te mooy xale yi nga xam ni dañoo bëgg a jàng ci xasida xëy na àgg naa. Am na benn bis sëñ Saliou ñëw ndookaa fekk donga yay jàng Alxuraan ne ca kàdd ga toog ba ñu liggéey, am ku leen digal leen yéen ñi jàng toog leen fii bañ a dem tool. Bi sëñ bi ñëwee di leen toroxal leen ëcc na ñëpp dem ci tool yi. Liggéey laa def ak jàngulu, liggéey lu ma liggéey laa boole ak jàngulu. Daal ni liggéey bu ngeen gis, jàng bu ngeen gis nag tànt ko liggéey barke du ca wàcc. Seetlu ko jàngoon ba jeexal téere yëpp moo xam ci wàllu gëm te amatul liggéey nu muy demee du ko jëriñ tus. Li ngeen leen mënoon jiitoo mooy ngeen ànd yéen ñëpp dem ci tool yi liggéey, ngeen ñëw toog bañ a jàng, ñoom ñu jàng, foofu lañ leen jiitoo. Waaye liggéey laa def ak jàng, kon ñooy ànd. Léegi da ngay gis gone bu tuuti jàngu dara xëy woote wilaayatu ak wilaaya bët du ko gis. Te boo seetee Cheikh Ahmad Bamba ñim defar ñëpp seen defar googu day dolli ko. Waaye lii xew léegi nag ceex gu bees mbooloo la nit ñi jëm. Te comme ni ngeen waxee, yaa ko waxoon sànq, ñi ngi xeex yoonu murid ci wet gu ne.
Léegi ñu ngi ci xës yi, ñu ngi ci mbooloo yi. Te mbooloo yi nag moom sëñ bi yor na fa yaram de, ñetti yar yoo xam ne moom yar la yor ak yat ak paaka. Te borom mbooloo yi rek ko tax a jóg. Yar bi lay jëkk a caw, su la mën, su la yar bi yarut, mu jël yar bi gor say yel ba yelee màgg, nga màgg ñu yóbbu la hôpital, nga nag ma nga France di fa jóg, tali bi daan jox daa dootuñu la gisati sax far na kii daa naag wala daa dof. Su loolu jëriñ nag ma fa paaka bi jam la ko nga daal dee. Sëñ Tuubaa soo jubee mu yoral la boppam, soo dëngee mu seetaan la, soo naree sànk mu jëlee la fi. Kon nañ doon taalibe simple, bañ a woote dara loolu ak taalibe. Waaye lii xew man de am satu man jaaxal na ma, te gisuma woon ko ci mag ñi, gisuma ko ci ñu toppoon Sëñ Tuubaa. Loo xam nag da lay indil ak rëy wala ak soxor, ndax am na ñoo xam sax jàpp nañ ni ñi nga xam ne seen maam dafa liggéey Sëñ Tuubaa ba may leen li mu leen may, ay fen ak tappaleen ko may. Te déedéet, loolu moom day dolli ko ba faw, ndax day dëgg. Dëgg moom fen lu mu la may dana ko nangu, te fa nga ko gën a soxla la koy nangoo. Lu mu mën di doon, lu mu la may lu ne dana ko nangu, te bis ba nga ko gën a soxla la koy nangu. Te loolu fen may, soo waxoon dëgg am lu ko ëpp. Kon nañ tënku ci dëgg, tënku ci jub, tënku ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, bañ ko génn. Di jaamu Yàlla bu wér ceeg, moytu pomi, moytu caaxaan yi, te dooni taalibe woyof toy. Waaye lii xew léegi ngir alal dong, alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir, Yàlla na ci Yàlla musal. Amatuk mujj, amul njariñ. Te boo seetee mag ñi àndoon ak sëñ bi, te sëñ bi defar leen, li ñu am caaxaan di leen ko moytu, ay tappal di leen ko moytu, te bañ koy sàkku ci sëñ bi, amoon nañ cër bu dul, waaye nag lu dëgëral cër ba ak lu dolli ko moo tax ñu koy def. Gis ni sëñ bi leen ëppale fuuf, gën leen a jub fuuf, gën leen ragal Yàlla fuuf, ñu booleeg moom ba jeexalatuñ dara. Dañoo booleeg Sëñ Tuubaa moo tax jeexalatuñ dara ñooñee. Kon nag nun ñu bokk ci sëñ bi mbaa ñu di taalibe sëñ bi, dañoo war a wane bon exemple. Buñ jey kenn, buñ trompé kenn. Trompé nag mooy woote lu nekkul ci yow. Nga dell ak ndox ak ñam, ñu naan sang bi nga do ba da ngay alkukat. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Yow yaa dàq lekk, dàq nelaw, dàq seetaan télé, te boo génnee kaala di wax lu dul dëgg, lu ko jar? Lu ko jar? Li ñu sëñ bi defal daa duy sëkk, nañ ci yem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Lim bind daa bari, rab yeeg bàyyi maag jinne yi, mu def la ngay nit di jullit, gëm borom Tuuba, aar la, la booleeg musal, booleeg malaaka yu lay sàmm ci foo mën a jëm, ngir fonk Sëñ Tuuba. Mënoon na noo def suñeel mbaa gaynde wala petax, lii lépp mooy nu. Nu def waa kër borom Tuuba, deful nu doon fas te dun mbaam, dun gëléem xalamal, te sant buur Yàlla, santaat nag borom Tuuba. Laxal xu déglul samaawaate walar dina xam akbaru min xalqi naasin, yéem na ñoñ Tuuba. Lim def nga doon ko kawem gaa tax mu naa wala xat mag naa karam naa ba nii aadam borom Tuuba. Lii kat yemoo ca nde doo bi yéefar te weddi wuloo, xanaa mu def la ku yiw kuy gëm borom Tuuba. Rëyoo, ku gëm Bàmba doo rëy, Yàlla moo ko jagoo, nga dellu mucc ci rëy. Santal borom Tuuba. Boo xalamee nag yi ak xar ak bëy ak lu mu doon, ngay rey di lekk te doo bàkkaaru yéem Tuuba. Boo seetlu woon dëgg, loo gis gis ca Yàlla bu wér, di teewlu màggam gi ak màggug borom Tuuba. La in shakartum, lu lay tee sant ngir la ca des, booy sant ñuy dolli, santal Seex bi moom Tuuba. Nun daal dañuy sant Seex Bàmba ko jëf ci ndigal, di jéem a jub ci siraat, mooy yoon wa jëm Tuuba. Seex Amsatu Mbàkke, liñ lay dagaan si tey mooy jariñu. Yaay yoonu fii kër gi ñëpp yi tàbbi xëy jariñu. Suñ jëf yi nu mu mën a mel, suñu yéene moom mooy bëgg a baax. Géej nag póotit ak ndox mu bon dotee ku duy jariñu. Lii lépp ak cant la, gunti ba biir sunu xol, ku yor tawat nëbbu ko docteur de doo jariñu. Mbàkke sun ràgg yeeg wopp yaa ngi, Mbàkke yaa nu ci doy, defal nu lool ku nu gis tey ak ëllëg jariñu. Ibbil, tijjil Mbàkke, baddil, ubbil, àllil, afalal bunti njariñ yépp biir ak biti nuy jariñu.
Yàlla na Yàlla guddal saw fan te may la nga wér te lépp ànd ngërëm ak barke ak jariñu. Yaram wi na wér Mbàkke, safan wi diw doj nga yeex a dem ba mujj fi mbég muy ñëw nga teewe ko taawu ko. Barke Cheikh Abdoulaye.